Ça ne doit pas déranger ci samay analyse, mais warul déranger ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore maanaam mbir yi di jëflante ak des médias mi nga xamante ne fa laay intervenir. C'est la démocratie quand même. Maintenant, pour man, bu ñu il faut s'unir ou périr. Et c'est li xew barki démb ak démb wane na firnde bi, parce que comment tu peux comprendre que Babacar Fall, pour une interview, ñu mënate ko, pour une interview ñu jël jigéen patron de presse, brutaliser ko surtout mu nekk jigéen.
Brutaliser ko surtout. C'est inélégant même.
C'est inélégant. Man moo tax tous les acteurs de la presse dañoo war a doon benn. Am na fi ay kuréel yu fi am, d'accord na, mais il faut un nouveau front et ce nouveau front moom la ñuy lancer samedi. Et j'appelle tous les acteurs de la presse ñu ñëw ci front boobu noonu, que ça soit muy journaliste, muy technicien, muy chroniqueur, muy animateur, muy présentateur, ñëpp dañoo war a bokk ci front boobu parce que dañu war a xàccandoo, dóorandoo.
Aïcha Feuz.
Xàccandoo dóorandoo jot na moom, parce que nag mbooloo mooy Voilà, mbooloo mooy doole, foofu laa doon ñëw, mbooloo mooy doole.
Parce que bu ñu booloowee am doole.
Te nag vraiment li am actuellement mooy ni ñun ñëpp dañoo diviser wu, toute la presse dañoo diviser wu de telle sorte que ku ci nekk yéene nga sa morom, bu sa morom di wax sax nga naan Yàlla na wax lu ko dugal kaso. Et vraiment waruñu toll foofu, ça c'est malheureux vraiment. Waratuñ toll foofu en tant que nit ak nit rek, donte jegewantoowuñ, bokkuñu corporation, bokkuñu dara rek, waruñu yéenante safaan. Waxatuma laa nag ñu bokk même corporation. Journalisme nag moom égal contre pouvoir. Je dis pas que ne soo nekkee journaliste forcément da nga war a contre pouvoir, mais dañuy faral di wax naan les trains qui arrivent à l'heure ne nous intéressent pas. Et nguur, jàpp naa ne journaliste bi koy orienté, di koy wan ne ko ni ngay defee nii du nii, ni ngay defee nii arrangé wul askanu Sénégal, moi je pense que kooku moo ko bëgg. Par rapport ak ki ko jege sës ko rëkk di ko waxal wax yoo xam ne peut-être c'est pour ses beaux yeux wala pour des avantages ak yi ni mel. Je pense pas que kooku moo bëgg nit ki. Dans la vie courante nii rek dañ koy wax. Donc vraiment presse bi nañu booloo. Gis naa nag diggante barki démb, démb tey, vraiment ñu àndandoo di waxandoo, di xàccandoo, dóorandoo. Bu ñu ko defee rek li ñu soxla dinañ ko am, parce que nguur gi nag bi ñu fi ñëwee ba tey, nañu bàyyi xel ne 2 ans ngi nii ñuy voté ci biir budget Sénégal mu bokk ci fonds d'appui à la presse te jotuñu ko, 2 at yu tegalantoo jotuñu ko. Donc loolu noonu su dul affaiblir une corporation lan la? Su dul bëgg peut-être yenn organe de presse yi nga xamante ne peut-être am nañu yenn yi mënuñu ko, ñoom tey jii ñoom ñooy gën a sonn, parce que ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo cuubu soppi seen lépp, ñoom dem ànd ak ñi nga xamante ne mooy régime bi. D'accord, nangul nañ leen ko, mais ñoom tamit nañu nangul ñi nga xamante ne dañoo d'accordul ci régime bi ni muy doxee yi ni mel. Ñoom
Surtout loolu. Et puis Feuz, li nga wax ni c'est très important, parce qu'on a toujours vu tout de même des journalistes de la gauche ak ñoo xamante ne nii peut-être ay pro pouvoir lañ, mais dernièrement li ñu commencé gis mooy ak lu mënti xew, il faut que sa confrère toog taal caméra, jàkkaarloo ak live am di la yàq. Je pense que loolu ci at yu mujj yi wala ci weer yu mujj yi la ñu ko tàmbalee gis, parce que on savait que ah, Momo mi kat peut-être APR la, on savait que peut-être Fofana mi kat gëm sa bopp la, Nafi Dieye elle est équilibrée, àndul ak kenn, mais on s'est toujours respecté dans le domaine du travail. Mais aujourd'hui ce qu'on voit par contre, c'est que foofu lu mënultul muñal Nafi Dieye dara, Nafi mënatul muñal foofu dara, et puis après ñun ñooy daw di crier qu'on ne nous respecte pas, que la presse est en train de souffrir, que la presse est en train, la liberté de presse est en train de régresser. Franchement c'est Fekk ne ñoo ko teg suñu bopp.
Fekk ñoo ko teg suñu Ñoo ko teg suñu bopp. Li fi am yëpp ñu na ba noppi, tu vois, yàkkamte nañu kenn am jafe-jafe rek ba ñu toog ci plateau yi toogee la nag, toogee la négativement, dañuy dem ba dugg sax ci sa vie privée, et loolu vraiment c'est à éviter. Journaliste yàq journaliste pour lan? Ñu gën ko ràññee, pour ñu gën a xam ne ñoom dañoo ànd ki man mii di wax damaa ànd ak régime bi, kon moomoo mi wax te ànd ak régime bi damay dal ci kawam, régime bi xam ne man maa ngi koy jëlal part. Non, non, après on nous dit que ne code aide fonds d'appui à la presse, loolu c'est pas un droit. Si dañ naan c'est un droit. Xam nga lu tax c'est un droit? Dañu ko voté ci Assemblée nationale, boole ko ci budget bu Sénégal, kon forcément dafa war a dem fa mu war a dem. Du dëgg? Am na ñoo xam ne nag dañuy topp fukk bi di wax te li ñuy wax xamuñu ci dara. Gis nga, balaa ngay wax da ngay xam li nga xamante si biir moom ngay wax. Lii moom li moom moo wax rek, on appelle tout le monde samedi, ñu suba la sax ñu dem foofu ci maison de la presse, ñu xam ne ñun ñëpp on doit parler d'une seule voix.
Yooyu yi ñuy wax ci xeex bi, c'est important.
Ba léegi ba fii ñu toog di wax Nafi, ba fii ñu toog di wax nii, si ñëwu 7TV ak TFM ci TNT bi ba tey dafa dagg, ñëwul. Kan moo ko dagg? Kan moo am intérêt ci signaux yooyu dagg? Kan moo joxe pour ñu dagg signaux yooyu?
ndigal pour ñu dagg
On sait pas.
Et loolu yëpp ñun dafa war a bokk ci suñu combat pour yi am nii ak yi war a am suba. Ak sax yi fi jot a am ba noppi. Loolu yëpp combat la boo xam ne mbéjum kabam ba dama koy fajal boppam. Wax naa leen ko chaque jour, ma wax leen ko, ñun ñoo war a am fulla, taxaw, booloo, nekk benn te ñu bañ di nangooti politique yi di ñu jaxase.
Et toujours dans l'union, Ndiaga.
Nga jéey. Jéey, suba yàlla na Yàlla def mu am réussir parce que mooy force bi. Mais bëri na lu dal presse bi, lenn lañ leen koo teg, lenn li ñu teg ko seen bopp. Liñ leen teg mooy bi ngeen xamee ni force bi benn la, benn kàddu la, benn jëfin la.
Benn gisin la.
Benn gisin la, doole ji di benn. Li ñu njëkk a def moom mooy pour diviser leen, dañoo dem jëli ji ay nit, wax ni ku fi def liggéeyam te def ko liggéeyam bu jaar yoon na la ñuy saaga. Su boobaa ñi am fit continuer di wax dëgg, ñu leen di saaga, ñu accepté ko. Am ñoo xam ne seen waa kër ñoo leen saaga yii bu leen ci bokk, ñu ragal. Ñimeetu ñoo wax dëgg, ni ma ñimeetu ñoo liggéey nañ ko daan liggéey, ñimeetu ñoo wàcc ci terrain bi.
Dañ leen intimider, napp leen.
Am ñoo xam ni xam nañu ni liggéey nañ ci liggéey bu yàgg, waaye amuñu benn tur, ndax liggéey ba ñuy liggéey jaarale wuñ ko ca yoon, wala mënuñu ko ca nañ ko bëggee, wala Yàlla sax mooy def bay rek def ko ci moom. Moo ñun ñaar ñuy bokk même ni ñuy analyser, mais moom moo la ñuy gën a déglu. Bi fi Yàlla defal phénomène bu fi jaar la muy Ousmane Sonko, ku ànd ak moom ñëpp xam la. Am ñoo xam ne dem làqatu ci ginnaaw Ousmane Sonko di fa def ay analyse pour seeni métier ñu mën leen a xam.
Pour ñu xamaale leen.
Lenn ci ay journaliste ñu baree baree bari, bu Ousmane amul woon kenn du leen xam ni ay journaliste lañ. Ñooñu nag bi leen Ousmane mayee ci bay rey Ousmane tur, li ñu ànd mooy ànd ak Ousmane. Ñi leen rawoon ca métier ma te am ca tur, ñoom la ñu njëkk a attaqué, parce que jàppoon nañu seen ñàkk siiw ñee ñoo leen ko teg. Jalousie daal di dugg. Lenn li ci boppam ñu teg ko suñu bopp mooy presse bi ñoo diviser seen bopp ci seen biir. Mooy bi phénomène bii xewee, li ñu njëkk a def moom mooy journalistes yi ne waaw, ñun ay journalistes yu ñee ay techniciens lañu, ñee ay caméraman lañu, ñee ay chroniqueur lañu. Ba bërki démb yàggul dara, defe naa ci maison de la presse la ñu dajale ak ministre ba di wax lan mooy chroniqueur ak lan moo dul chroniqueur. Ay journalistes toog di démontrer lan mooy chroniqueur ak lan moo dul chroniqueur. Sa division boobu nga xam ni, c'est-à-dire il faut ñu doon benn ba pare, ba yegg si soog ci mbir, ba yegg ci mbir soog a wax kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Mais bi ñu nattee état bi yëg ni ñun si suñu biir dañoo diviser wu, mooy lu leen neex mu yàq leen ko, mooy lu leen neex mu wax leen ko, mooy lu leen neex mu def leen ko, te jekku na leen.
Lu leen neex mu def leen ko.
Mais jekk di bi fan lay mën a amee mooy kaddu gi doonaan benn. Bu njëkk dañoo wax naan journaliste bi kenn du ko laal parce que mooy troisième pouvoir. Mais léegi ana troisième pouvoir bi? Bii ñii bi ñu ñëwee dañu ko dàq. Mooy jàpp nañu ne li ñu bëggoon a am am nañ ko. Moom mooy bu ñu waxati sax ci yenn déclaration yi jëmale ko ci télévision yi waaye ci rajo, mais nañ koy waxee defee ci réseaux sociaux yi. Ba dem ba njiit wax ni fi ñu yegg tey du télévision yii, du rajo yii, du quotidien yi moo ñu si yeggale, mais réseaux sociaux yi moo ñu koy yeggale. Mais su boobaa kenn koo xam ne dafa ubbi Fofana wax na ko, entreprise jël si ay nit di fay impôt, di wut ñu muy fay chaque fin du mois le 15 ñu tàmbalee dajale li ñuy fay. Kooku nga ni yoonam nekkul, sa yoon nekkul ci kooku. Aide à la presse bi nga téye ko, ñee ànd ak état bi. Gisin gi mën na doon benn, gisin gi mën na bañ a doon benn, mais xalaat gi mën na doon benn ci bu ñu dajaloo xam ni corps bii kat, corps métier bii di presque ñun ñëpp a ko bokkandoo. Ñu ci affaire Maïmouna Ndour ak Babacar ci ngay gis ñoo xam ne wallaahi ànduñoo ak état.
Fa ngay daanele de.
Waaw, foofu lay daanele. Ànduñoo ak état, seen yoon nekkul, maanaam seen yoon nekkul lu dul état la ñuy waxtaane, lu dul état la ñuy wane. Mais ànduñu ci li ñuy def Maïmouna ak Babacar.
Parce qu'ils sont très équilibrés.
Dañoo wax dëgg. Am na ñoo xam ne ci plateau yi sax bu ñu dee wax dëgg sax da ngay gis ni.
Dañuy am gêne.
Pro Sonko yi wala pro, da ngay gis ni dañ leen commencé kat parce que li ñu bëgg a wax waxuñu ko.
Dañuy am gêne, c'est vrai, ça c'est vrai.
Suba bu ñu dajaloo te mu réussir, mooy lu ñu bëgg a am mën ngeen koo am. Waaye bu ñu waxee ni non, man de tàyyee naa dem. Ñu xool natt ci li ñu waroon a gis ci ay nit gisuñu ko fa, mooy dañuy jàpp ne ba léegi presse bi di ànd gi ñu waroon a ànd ànduñu ko.
Effet spring foofu.
Waaw, man de.
Dama yaakaar ni effet spring la ñu nekk di dund ak presse bi actuellement.
Effet spring, waaw, dëgg la de ah.
Parce que am na ñoo xam ne dem nañ ndox ma de.
C'est quelque chose qu'il faut prendre en compte hein. Oui, parce que ni ma ko waxee, arme la boo xam te ne nii d'habitude les populistes ñoo koy utiliser justement parce que voilà, stratégie la boo xam ne dañ koy bëgg di doxal.
Bu ko defee pour se maintenir au pouvoir, ah. Pour wane ne xeetu messi nañ yooyu ñoo xamante ne nii.
Et dans ce cas de figure, avec la presse, bu ñu demee ba dootuñu survivre, dañuy céder.
Waaw, non, mais ce qui est sûr moom mooy presse bi moom du mës a céder.
Non, une certaine presse, je veux dire.
Oui, xam nga, man sérieusement, man j'ai pas de problème par rapport ak diw fii la far ak kee fee la far. Xam nga lu tax? Bëgg Yàlla moo koy def. Di nga nekk ci liggéey, mais Yàlla dina la nattu nga bëgg nit, mais ñii dañoo mën a contenir seen bëgg.